ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillah. Kon tey mooy sunu ñeenteelu jotaay ci sunu al muslimu saxiir, mooy jullit bu ndaw bi lan lay wax.
Raxib TV.
Mbindum ñeenteel bi mu ne ash-shahaadataani, ash-shahaadataani, ñaari baati seede yi, ñaari baati seede yi, ñaari baati seede yi nag mooy ñaari baat yi tax nit ki nekk ab jullit. Képp ku ko wax rek dañuy jàpp ne ab jullit la, loolu la ñuy jàppagoon, la ci des ñu bàyyee ko ak Yàlla. Képp ku ko waxul nag dañuy jàpp ne doo ab jullit, ba mu des koo xam ne da ko waxul ndax dafa mënta wax. Naam, dafa mënta wax, waaye nit ki bala ñoo wax dugg na ci diine islaam faaw mu wax ash-shahaadataani, ñaari baati seede yi, seede dana ko wax. Moo tax mu jullit bu ndaw bi nee na lan? Nee na ana muslimun, man dey ab jullit laa, man dey ab jullit laa. Usaddiqu bi qalbi, damay dëggal ci sama xol. Wa aqulu bi lisaani, may wax ci sama làmmiñ. Looy dëggal sa xol ak di ko wax sa làmmiñ? Mu ne dama naan ashhadu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Nee na loolu laay wax, dama koy wax ci sama làmmiñ, li muy tekki nag ma dëggal ko ci sama xol. Looloo tax ma nekk ab jullit. Gis nga ko. Kon newoon naa la ñaari baat yii mooy tax nit ki nekk ab jullit. Moom nee na man ab jullit laa. Ñu ne ko lu tax nga ne ab jullit nga? Mu ne ndax ñaari baat yi dama koy wax, ndax ku ko waxul doo nekk ab jullit. Dama koy wax ci sama làmmiñ, ñaareel bi dama koy fas ci sama xol. Loolu mooy tax nekk ab jullit. Ñun nag liñ mën a xam mooy ku ko wax ci aw làmmiñam, ñu ne kii ab jullit la. Léegi nag bu fekkee fasu ko ci xolam, kooku la ñuy wax ab naafiq. Loolu digganteem la ak boroomam, ndax Yàlla moo xam li nekk ci xol yi. Kenn du topp nit naan ko li nga wax gëmoo ko, li nga wax nangam ak doo ab jullit, loolu dee su ko wax. Daa am lu ñuy Yàlla lu ñuy àtte nun, am loo xam dañ koy bàyyi ak Yàlla. Kon jullit bu ndaw bi tey nee na ñaari baati seede yii dama koy wax ci sama làmmiñ, Ba noppi nag li muy tefiri ma dëggal ko ci sama xol.
Raxib TV.
Te moo di ashhadu, danaa seede ne an laa ilaha illa allah, amul benn buur bu dul Yàlla, amul benn buur boo xam ne yaa moom nit ñi, yaa moom asmaan, yaa moom nangam, yaa def lu nangam bu dul Yàlla, loolu amut. Wa ashhadu, danaa seede anna Muhammadan Rasulullah, ne sayidna Muhammad day yonent bi Yàlla la. Nga seede ne Yàlla rekk mooy buur te mooy yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii moo lay tax a doon ab jullit. Boo ko waxee saw làmmiñ doon nga ab jullit ci zahir. Boo ko gëmee sa xol, gëm ne Yàlla rekk a fi nekk, amul benn buur bu dul Yàlla. Dégg nga, mooy ku man ki, mooy wërsëgal, mooy dundal, mooy dogal, mooy def nangam. Mboolem ku bokkut ak Yàlla, muy doomu aadama yi, muy yonent, muy ku mën a doon it, kooku du nekk Yàlla, du nekk xaaj Yàlla, du nekk déer, ab jaam lay doon rek boo xam ne mën naa am Yàlla defal ko ay xéewal rek la mën a doon. Léegi nag su boobaa mën ngaa laaj daana waaw, adduna yi jii kat dégg naa daana am ay buur. Ñu ne la loolu kat ay tur la yu ñu leen tuddee rek, ay tur rek yu ñu leen tuddee, comme ñoom moomoon dëkk bi, yilif dëkk bi, di def lu leen neex, ñu di leen tuddee buur. Waaye ca dëgg-dëgg duñ buur. Luy wane na duñ buur mooy ana ñu tey, dee nanu, ñu rob leen ci biir suuf, mënuluñ seen bopp dara. Ana Firawna, dee na bu yàgg. Kon loolu du buur. Buur moom mooy koo xam ne day féete kaw te kenn du ko féete kaw, lépp lu ko neex mën na koo def, te kooka kenn la, mooy Yàlla. Yax ni dana jublu, maanaam baat bi lu muy jublu, maanaam luy maanaa mi lu muy tekki. Mu ne baat bi li muy tekki mooy anna Allaha waaxidun, mooy Yàlla day kenn la, Mooy benn buur bi.
Raxib TV.
Wa anna sayyidana Muhammad, ak naka suñu sang Muhammad bi, rasuluhu, mooy ab yonentam. Loolu baat bi tekki. Benn buur a am, mooy kenn, mooy Yàlla.
Seydina Muhammad day ca dëgg-dëgg ñun gëm nañ ne Yàlla moo ko yónni, lu mu wax Yàlla ko ko wax loo. Téere bi mu indi muy alxuraan, ca dëgg-dëgg du moom moo ko indi, waaye Yàlla moo ko jox mu indi ko. Lépp lu mu wax rek dëgg la. Lii mooy tax a doon ab jullit. Kon gis nga jullit bu ndaw bi tey li mu indi ni mu amee solo muy ash-shahaadataani. Ash-shahaadataani, ñaari baati seede yi. Ana muslimun, man dey ab jullit laa. Usaddiqu bi qalbi, damay dëggal ci sama xol, wa aqulu bi lisaani, tamay wax ci sama làmmiñ ne ashhadu, danaa seede ne an laa ilaha illa allah, amul benn buur bu dul Yàlla. Wa ashhadu, danaa seede ne anna Muhammadan, naka sayidna anna Muhammadan rasulullah, sayidna Muhammad day yonentu bi Yàlla la, Yàlla moo ko yónni. Jàng ko ci ginnaaw arsalallahu sayidna Muhammad, jàng ko ba noppi, Yàlla moo yónni Muhammad, jàng ko. Yax nii dana jublu ne anna Allaha ilahun, Yàlla kenn la, anna Allaha waahidun, Yàlla kenn la, wa anna sayidana Muhammadan, naka suñ sang moom rasuluhu, ab yonentam la. Baat yooyu loolu rek lay tekki.
Maraxib TV.
Bismillahi rahmaani rahim. Dellusiwaat nañu ci sunu almuslimu saxiir. Tey mooy sunu bindu juróomeel. Ñu xool kon almuslimu saxiir, jullit bu ndaw bi, lan la wax. Kon boo ko seetee liñ doon jàng lépp, ñu ngi doon jàng ci suñ borom subhaanahu wa taala, muy wàllu tawxiid ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey nee na mawlidu sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, loolu lay jàngale. Mawlidu sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama mooy juddug suñu sang Muhammad. Mawlidu sayidina Muhammadin, juddug suñu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Yonent bi heure boo ko tuddee rek da nga war a wax sallallahu alayhi wa sallama. Heure boo ko tuddee rek, heure bu ñu nee Muhammad rek neel sallallahu alayhi wa sallama. Loolu mooy julli ci yonent bi. Kon julli ci yonent bi bokkut ak julli gi ngay def di sëgg ak a siggi ak a rukon ak a kàbbar. Julli ci yonent bi mooy boo déggee heure boo waxee ba yàgg nga tudd Muhammad nga ne sallallahu alayhi wa sallam, boo nee yonent bi nga ne sallallahu alayhi wa sallam. Mawlidu sayidina Muhammadin, juddug suñu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na ko Yàlla dolli xéewal. Wulida, juddu na sayiduna Muhammad, sunu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fi rabiil awwali, ci weeru gàmmu. Yonent bi mi ngi gane jamono ci weeru gàmmu. Wala fi dañ naan wulida jurees na, waaye mën nga ne gane na jamono rek. Fan la ko defee? Wax na la weer wi, kon bu mu la réerati. Bi makkatal mukarramati, ci dëkkub Makka mu tedd ma. Makka mooy firi Makka bi ban ni makkata ñu ko Alxuraan indee, al mukarramati mooy ma ñu teral. Kon ca Makka mu tedd ma, Makka ma dafa tedd, Yàlla da koo teral. Wa maata, mu faatu moom yonent bi, fil madinatil munawwarati, ci dëkk boobu tudd al madinatul munawwara, foofu la génnee àdduna. Kon gis nga fi mu ganee jamono ak fi mu génnee àdduna bokkut. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wan weer la ganee jamono, la juddoo? Buñ la ko laajatee rek neel xanaa weeru gàmmu. War a gis nga fii Sénégal nga gàmmu gi, gis nga bu ñëwee weer woo ñu koy def noonu, weer woo lay doon, weeru rabiul awwal la ko arab di wax, mooy firi weeru gàmmu. Waaye nag bisu gàmmu gi nag, bis bi waa Sénégal di màggal, du caaginu bis boobu la ñaan mooy weeru gàmmu. Déedéet, weeru gàmmu dana dugg, dégg nga, ba am 12 fan.
Maraxib TV.
Ñu koy muy doo nga nekk bisu gàmmu gi. Ban dëkk moom bu ñu la ko laajee dañ ko xam. Ban dëkk la yonent bi juddoo? Nga ne Màkkatal mukarrama, Màkka mu tedd mi. Yonent bi ndax Màkka la faatoo, fa la génne àdduna? Nga ne déedéet. Fu mu génne àdduna? Nga ne fil madinatil munawwarati, ca madinatul munawwara, foofa lañ ko denc, ca jàkkaam ja ñu wax masjidu rasul. Ñu baree bare bare ci jullit ñi ñi xamut Dañuy def ne yonante bi dañu ko denc ca Kaaba ga, maanaam Kaaba ga daal boo fa duggoon da nga fekk yonante bi. Déedéet, yonante bi nekkul ca Kaaba ga. Kaaba ga denc ñu kenn, du barabu kenn. Kaaba ga jàkka la rek, néeg la rek, jàkka la. Waaye fañ ko denc mooy ca Madinatu Munawwara. Gis nga defal na la photo bi ci kaw, gis nga ci kaw, gis nga fi mu defal la fii jumaa ak Kaaba gi, fa la ganee jamono. Ci suuf gis nga mu defal la fii mooy barabu yonante bi sax, lii mel ne ñaari tomb mooy barab bi ak ci jumaa ji mu dendal mi ngi nii. Foofu mooy Madinatul Munawwara. Wasmu abihi, turu baayam moom yonante bi, Abdullahi, moo di Abdullah. Wasmu ummihi, turu yaayam, Aminatu, moo tudd Aminatu. Yonant bi waajuram bu góor nu mu tudd? Nga ne Abdullah. Bari na jullit yoo ko doon laaj ci mbedd mi duñ ko xam, xamuñ sax nu mu tudd, xamuñ nu mu tudd. Te yaa ngi xam ñeneen nuñ tudd te xamoo sax sab yonant ndeyam ak baayam nu mu tudd, nu ñu tudd ay waajuram nu mu tudd. Kon moo gën a yey ngay xam leneen. Yonant bi waajuram bu góor nu mu tudd? Nga ne Abdullahi. Waajuram bu jigéen nu tudd? Nga ne soxna Aminatu. Aminatu. Kon jullit bu ndaw bi kat gis nga tey loolu la la indil. Wax na la yonant bi wan weer la ganee jamono, mooy weeru gàmm. Ban dëkk? Màkkatal Mukarrama. Fu mu faatoo? Madinatul Munawwara. Baayam nu mu tudd? Nga ne Abdullah. Yaayam nu mu tudd? Nga ne soxna Amina. Lii moom xam ko tey.
Maraxib TV.
Boole ko ci li nga xamoon nga yokk ci. Fu ñu la ko laajate lu bon bon da nga mën a wax lii. Bari na koo ko doon laaj du ko xam. Kon mawlidu sayyidina Muhammadin, juddug suñu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wulida sayyiduna Muhammad, suñu sang Muhammad juddu na fi rabiil awwali, ci weeru gàmm. Mu leex nga ne wulida juddu na sayyiduna Muhammad, sunu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yàlla na ko Yàlla dooli xéewal, fi rabiil awwali, ci weeru gàmm, bi Makkatal Mukarrama, ca Makka mu tedd ma. Wa maatata, mu faatoo, fil madinatil munawwarati, ca Madinatul Munawwara. Al madinatu mooy dëkk ba, al munawwarati ba di bu ñu leeral, Yàlla da koo leeral ci alxuraan jëm fa doon wàcce. Waaw, fil madinatul munawwarati, ca Madinatul Munawwara. Wasmu abihi, turu baayam, Abdullahi, mooy Abdullah. Wasmu ummihi, turu yaayam, Aminatu, mooy soxna Amina.